Asalaamaaleykum mbokki seetaankat yi, ñu leen a dalal si Q Time Show bi. Man la Julde Bari. Am tey nag dama doxantu fii ba fu ñoo wax Lamin Kerewan, te soo ko seetee rek am suma loxoy tey ñu ngi xala rafet rek am wala mu ngi rafet. Comme am tey nag dama ñëw seet si ki nga xamante ne ndaw la, comme moom si lii la yëngu si business bi. Am mu ngi tudda Modou Sonko. Am ñu la dalal si programme bi.
Waaw, jërëjëf si noonu ma ñëw seet si nii. Maa ngi man la Mamadou Sonko, maa ngi dëkk Lamin Kerewan.
Ok Modou, am jërëjëf. Am yow nag daal gis naa fi moom yaa ngi fi amee am bagage yu bari. Comme yow, lan moo la dugal si business bi?
Waaw, man daal no bañ a toog ci campagne ni def defuma dara moo ma dugal si lii, si business bi ni defar ko tubaab bi si tourist side bi, si beach side bi, si nit ku ñuul yi, di ko business si lifin si public bi ci Gambia bi nii. Loolu moo ma dugal si lii nii, di ko defar, di ko jaay.
Ok, comme yow lii fan nga ko gisee ba nga ne yow sax da nga dugga si business bi, foo ko gisee?
Waaw, lii daal si YouTube bi laa ko gisee. May scroll di seetaan football highlights yi, ma daje si benn, ma gis ko, ma ne waa lii moom is very interesting. Ma start di ko lifin, ma download ko, ma ko downloadé, then from there ma design bi, ma change ko, ma turn ko into this style bi nga gis nii, lu ma téye nii suma loxo bi nii, yeah.
Ok, comme yow am lii fan nga ko dee jëlee bagage yi? Foog naa ne xal naa xala seer tuuti wala tamit am mu ngi raar si dëkk bi de. Comme naka nga dee def bay jot si am products yi?
Waaw, bagage yi daal dafa am yu baax yi ak yu bon yi. Bagage yi daal man dama ko dee order ba Dakar, dama ko dee order ba Dakar no. Waaw, boo gisee Dakar jënd ko foofu noonu dafa seer. Waaw, dama dee make sure ma satisfy customer yi, ma dem si lu baax yi, jënd lu baax yi, andi ko fii nii, defar ko, publish ko si Gambia bi fii nii, yeah.
Ok, that is very interesting. Comme rek yow gis naa fi different styles, waaye yow comme customers yi, yan styles la ngay dee gën a faral di laajte pour yow nga defaral leen ko?
Customer yi daal lu mu faral mooy ne nga defar boo xam ne mu am design, nga def si star, moo nekk design nii nii. Waaw, nga gis te chain bu ma amee nii nii, bii bu bits la, boobu laa dee design nii, then ma def fa star bi, ma designé ko noonu. Te dafa am boo xam ne tamit chain la si ngay gis nii nii, moo nekk bii, moo nekk yu jigéen ñi, yaa bii bi nga am bi ma amee nii, bii moo nekk pour yu góor yi, yaa.
Ok, comme soo ko seetee am yu jigéen yi dafa am chain, bii nag lu ñu fa binda moom nice na de. Yow am ban façon Qcell service nga dee gën a jëfandikoo?
Man daal suma lii bi moo nekk Qcell line bu ma amee noonu. Man Qcell line bi boobu rek laa dee use. Aw ma beneen line bu dul Qcell line boobu laa dee use. Su ma bëggee dugga si internet ma defaral suma customer pour seen leen ko, su ma ñàkkee crédit sax dama lifin, dama use lifin i fankanta. Su ma amee loolu noonu, su ma amutee crédit, from there ma jël i fanka, then ma send leen ko through WhatsApp, yeah. So Qcell jàppane ma si loolu bu baax a baax.
Ok Modou, am jërëjëf, jërëjëf rek. Am si sa tàggatoo bi, am sa customers yi, comme lan nga am rek pour wax gaay yi, comme su gaay soxla lii, naka lañ lay jote?
Waaw, mooy suma Qcell number bi mooy nekk 3017600, mooy suma number bi. Anytime nga dóor ma rek, guddi la woo, bëccëg la woo, dinaa la uyu.
Mbokk yi ñoo ko déggandoor am si Momodou Sonko. Ku ko bëgg a jot rek am mun ngaa dial number yi nga xamante ne rek am moo nekk si screen bi right now am pour nga mun a jokkoo ak Modou Sonko. Su fekkee ne da nga bëgg rek sa loxo bi mu rafetee comme suma bos nii rek, am mun ngaa call Modou, moom dina la ko defaral. Am mbokk yi nag, tey nag lii laa leen amaloon tey si Q Time Show bi. Ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.